IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.
Hello guys, yaa xayti Mulana, c'est Rita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Mame Ndiaye Savon dafa mel ni dafa namm Moussa Faye, ndax nee naa la mu nga doon def live. Ba muy def live nag, nee naa la mu daal di ne weenam yi gëj nañ koo namp, waaye moom dafa namm góor, te nee na kiy ñëwaat ci moom dina fekk mu vierge. Maam daa mel ni danga namm Moussa Faye de, te nga waxtaan ak moom rek mu dellu si waat, ndax nee naa la yenn wax yi booy live di ko wax, est-ce que yaa ngi seet ëllëg sa doom yi bu ñu màggee di seetaan vidéo yi rek daal di gis ne kat ah seen yaay mi kat namoon na seen papa, ba tax mu naan wax dëgg fa Yàlla weenam yi soxla na ñu namp ko, ah ak dama namm góor. Wax yooyu wax dëgg fa Yàlla wax yu ñaaw la. Maam, nii nga fiy defati nag ba ñu génn nag di la wax njooma sàll nga ne lu tax ñu wax la ko. Maam, defal say ambiance yu am jom, jaayal sa njaay mu soft te nga def say ambiance comme ni nga ko doon defee, mais ay wax yu vulgaire ak wax yu ñaaw yooyu noonu wax dëgg fa Yàlla mun naa ñàkk, ndax yow wax dëgg Yàlla war ngaa mën a am personnalité ak dignité. Nee naa la xoolal ci Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, nit dangay jàng ay valeur am ci moom, bañ di wax ay waxu vulgaire wala ngay génnee say cër wala nga naan ay sama ween yi bëgg naa ku ko nàmp ak namm naa góor ak géej naa dégg ax ak waa Sénégal. Est-ce que tamit amul jinne ju leen di waxloo wala rab bu leen di waxloo? Parce que man yenn xeetu wax yi man bu ma gisee nit ku koy wax, wax dëgg fa Yàlla daf may daal di yéem, ndax boo toogee naan dama namm góor ak gis géej naa dégg ax, ah waa tamit am nga numéro sa jëkkër nag, woowaat ko rek ngeen daal di juboo, ndax comme tas amagul, waaye yow da nga ne bëggatoo ko. Waaye xam naa sa wax yu vulgaire yi de bokk na ci tamit li tax mu daw la, ndax am na góor ñoo xam ne dañoo bëgg sutura, waaye dañoo bëgg lu am personnalité ak dignité. Nee naa la góor mun na foow ak ku ko neex, waaye bés buy jël ka nga xamante ne moom lay yóbbu këram rek, day jël koo xamante ne nii am na personnalité ak dignité. Waaye nee naa la yem na ci peggu ndayam, waaye xam na na muy waxeek na muy doxale. Góor moom à tout moment mun naa ànd ak yow di foo, waaye bu takk jotee xam na kan la war a takk, kan la war a yóbbul yaayam, ndax góor ñu dofuñu, ndeyu góor ñu dofuñu tamit. Donc maam daal en tout cas li ma lay ñaax di la ñaaxaat, ñun say fans lañ te dañu laa bëgg. Bokk man bokk naa ci ñi nga xamante ne dañ laa bëgg, ndax yow jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga. Moo tax am na wax yoo xam ne boo koy wax war nga xoolaat bu baax li nga xamante ne moom ngay wax, ndax toog publiquement àddina di la seetaan, ñëpp di la seetaan, nga naan ay géej naa dégg ax ak namm naa góor, sama ween yi géej nañ koo nàmp ak keneen kii ñëwaat ci man di ma dévierger. Yow yaa xayti mu laa naa lii mbaa jàmm la ci yow, wala daa am jinne ju la dugg wala rab bu la dugg, wala sa jinne ji bu dee moo lay wax loo tamit nga ndëppal ko, parce que yenn wax yi moom boo koy wax ah ñun dañuy xaw a jaaxle ci yow de maam. Xàmmeetuñ la de, xàmmeetuñu la maam, ñu ngi wër kan mooy Maam Njaay. Temps yi maa ngi gis ñu bëri di naan da nga ëppal ni ngay yëyee sa singom, yooyu yëpp ci ambiance la bokk sax, yooyu amul problème. Ay ñi ngay yëyee sa singom bi di kaj kajeeg di kajax kajaxi, yooyu yëpp mënut a ñàkk, ndax yow ci banlieue bi nga yaroo, te ku la xam-xam ne ci mbedd mi nga yaroo, ku yaroo ci mbedd yaru ci banlieue bokkul ak koo xamante ne ni da nga yaru ci biir kër ñu doon la tëj, mun nu leen fexe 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 ba mu bokk. Waaye yenn wax yu vulgaire yi tamit wax dëgg fa Yàlla war naa mën a ñàkk, ndax da nga ñaan Yàlla sa doom yi màgg tekki, ñi am njaboot, ñi dem sëy ji, waaye ñu dugg ci internet bi di gis yenn affaire yoo xamante ne seen yaay moo ko doon wax wala moo ko doon def. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy ñaawlu lool maam, di la wax ne kat ñun say fans lañ, bu ñu gisee loo xamante ne yaa ngi koy def mu débordé dañ la koy wax. Boo munee di ambiance di def na nga doon def, di wax say wax yu reetaanlu, waaye say waxu kaf ak réew ak yooyu xam nañ ko. Waaye ay dama namm góor, géej naa dégg ax kan mooy ñëw nàmp sama ween yi, wax dëgg fa Yàlla wax yooyu ah ëpp na daal.
Loxo ngi bëgg a dar gémmeñ daal. Wax dëgg fa Yàlla, nit mun ngaa def li ngay def, ndax sutura dafa baax. Bu sutura amul woon, guddi du am, bëccëg daa di am. Waaye nee naa la Sénégal gi ñu nekk, ah, ku fi bëgg nag mucc, bul def loo xamante ne suba dañ la koy génneel, nga naan waa Sénégal lu tax ñu génneel ma lii. Yaa ko def publiquement, yaa ko wax rëccale woo, defoo dara, yaa toog di ambiance say ambiance comme ni nga ko waxee. Xam naa nag sa jinne ji, ah, moo ñëw rek daal di lay dugg, comme nee nga da nga am jinne. Xam naa jinne jaala dugg rek daal di ñëw rek kii la. Waaye nee naa la daal nga defaraat toogaay bi, jot na nga defaraat toogaay bi, ndax ñun dañu la bëgg. Nee naa la bu ma ñëwee foofu, bu ma jógee foofu, damay ñëw ci kan? Ci soxna Aïdara Karara ak Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar. Xam nga Mar dafa génnee benn style bu bees, mooy aj rasta yi ci kaw daal di koy takk. Waaye nee naa la mu daal di génnee fulaar bi. Nee naa la fulaar bi ku ko takkoon tey di nga xoju ba daal di faatu fa yàllaaw. Waaye moom bu ko takkee day rafet. Ñu seetaan benn vidéo buy circuler boo xamante ne gel bi daf ko ci ne sa coofe waay mën na gën a yokku ci kaw nga am jigéen ju lay toppatoo. Nanguwuma te d'accorduma te nit bu fekkee fans nga, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi leen di ñaax yéen fans yi, di leen ñaaxaat, di leen wax ne am na wax yoo xam ne bu leen di ko wax jëkkëru jàmbur, ndax Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar ba ko Yàlla créé wàccee ko ci àddina pour benn nit kese la woon, muy kan? Soxna Aïdara Karara. Donc nee naa la lu waay di wax ci moom nag, na wax na nekk wax joo xamante ne du déborder. Waaye nga naan kaan dese nga ay mën ngaa gën a coofeek bu la boo amoon jigéen ju baax ju la defaraat. Nee naa la ki mu am mot na ko yaay, mot ko papa, mot ko mag, mot ko rak, mot ko doom, mot ko lépp ci àddina, muy kan? Soxna Aïdara Karara. Te ne du déborder. Waaye nga naan kaan dese nga ay mën ngaa gën a coofeek bu la boo amoon jigéen ju baax ju la defaraat. Nee naa la ki mu am mot na ko yaay, mot ko papa, mot ko mag, mot ko rak, mot ko doom, mot ko lépp ci àddina, muy kan? Soxna Aïdara Karara. Nit ñi nañuy joxante cër, nañuy respecté wante. Te Wally Seck nit la koo xamante ne dafa respectueuse, nekk un grand monsieur, waaye mu am une grande dame ci wetam. Nee naa la nit ku am grande dame ci wetam day am noo xamante ne noonu ngay waxee ak jëkkëram, ndax nee naa la soxna Aïdara lépp lu waroon ci Wally Seck rek def na ko ci moom. Ndax nag Wally ba muy doog a génn, wax dëgg fa Yàlla, ku ko xooloon xoolaat ko léegi nga xam ne soxna defar na lu bari ci moom. Sama gaay, coofe waayam boobu bu ngeen ko gisee, soxnaa ko def ci moom. Yéen a ngi fàtte ba Wally Seck di doog a génn, ngeen naan ay peew lay sol ak ay dafa sew ak bopp bee sew ak gémmiñ gi dafa tooy ak yooyu yëpp ngeen ko doon wax. Léegi soxna defar na ko ba mu baax ba ngeen mun koo xool. Ngeen bëgg lan? Ku nekk naan ay bu ma ko jotaatoon. Am na jigéen ñoo xam ne fi mu nekk nii Wally Seck doxaan rek doxaan leen rek la ñu bëgg. Waaye nag Maria Sin may sa bige du leen doxaan de. Am na jigéen ju baax ju ne ci wetam koo xamante ne xoola moo ko defar tey ba àddina mun koo gis. Dem leen ngeen toog, yéen ñiy rogo jeeru ak di yurndu ak di xool, dem leen ngeen toog, Wally di leen takk. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, Sénégal ngay nekk nga am sa jëkkër, Sénégal ngay nekk de am sa jëkkër, bëgg ko lool, di ko toppatoo, nga toppatoo ko ba mu doon li mu doon. Ay xale yu jigéen yu wow bët, ñeme bëgg góor, ndoxu bët amuñu ko, ñëw di ko rogo jeeru, di ko yurndu, di ko xool, di ko tëddee sax te du te duñu tëdd ak moom. Bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi nag, bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi. Am na góor ñoo xamante ne pour benn jigéen kese la. Am na góor ñoo xam ne pour benn jigéen kese la, amul keneen kuy ñëwaat, parce que kooku Yàlla bi mu ko créé da ko def pour benn nit, benn jabar lay am. Kon kay yéen yaa xayti mu laanaa, dem leen xooli ñeneen ñi. Am na ñoo xam ne amuñu jabar. Bu ko defee bu ngeen jëlee ñooñu ngeen defar leen comme Wally ni ko soxna Aïdara Karara defaree rek. Dem leen xooli ñooñu. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñan góor ñi nga xamante ne yow da ngay dëkk sa kër papa, am fa benn néeg, ñu ne noonu sa ñàkk jom, sa bëgg a jigéen, bon, soxor, iñaan, encadré woo sa doom yi aaw bi am. Yow nga ne da ngay takkaat ñaareel. Yow boo takkee ñaareel bi foo koy dugal? Da nga am kër? Yow benn néeg nga am. Bu dee kër nga am, ñaari néeg a fa am. Boo dugalee kenn ki ci benn néeg, dugalaat keneen ki, yow sa doom yi bu ñu ñëwee fu ñuy dugg? Du ngeen encadré seen doom, xale yi mën a am éducation de base. Ngeen di takk jabar yu bari, di teg, di pucc pucc pucc, di jur comme muus. Xale yi màgg du ñu am éducation de base, mooy waral dëkk bi kenn du ko mën a defar. Xale yi ñii di sànni mbalit yi ci suuf, Ñii lu ñu lekk sànni ca suuf, ñii di saaga ay ndey, parce que gisuñu ku leen jox éducation de base. Yow amoo lu dul benn ab néeg, yow kii sa kër baay nga dëkk, yow sa kër baay nga dëkk, looy takkee ñaareel? Dëkk sa kër baay, kii ñu ne moom benn ab néeg la luweel jabar ja, yow benn ab néeg bi nga luweel sa jabar, boo takkee keneen fan nga koy dugal? Doo ko sonal? Bu doom ya ñëwee foo leen di dugal? Balaa maa dee nag ñu naan góor pour ñaari jabar la. Góor guy am ñaari jabar day fekk nga mën ko mëtale lépp, seen dara matul, ngeen di yut muy te ngeen di yutu ay gamb. Boo takkee ñaareel foo koy dugal? Doo sonal sa doom yi, doo sonal sa jabar sax, mais sa doom yi ngay sonal, parce que doo leen encadrer, doo leen caser, doo leen jox éducation de base, ñuy war di toltolaan. Fan ngeen teg loolu? Ah, góor da ngay xaar ba mu mën ko nga doog a takk ñaar. Génn leen ci seen yooyu ngeen nekk. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Mia Guissé def na conférence de presse am bu neex, waaye nee naa la mu daal di invité sama xarit boobu nga xamante ne moo jara invité, muy kan? Engagé. Invité na ko Magic Land bu Paris. Ah, engagé, nee naa la booy dem bu ma fi bàyyi nag ma xëcc rek daal di may yóbbaale, waaye bu fekkee maa ngi Paris rek nga daal di may woo ñu gisee. Engagé mu baax moom nga xamante ne moom dëkkandoo yi, nee naa la moom wax dëgg fa Yàlla mën na li muy def. Ah, te nit ku baax la, ndax nit ku baax mooy xam ñu baax. Fi mu nekk nii engagé ñëpp a ko jox bopp, ndax lan? Dafa yaru, ci yaru gi, ci dal gi, ci teey gi, waaye ci correct gi, ci set gi, ci mën a sañse gi, waaye ci respecté gi ñëpp. Engagé am na respect, am na réciproque, ba pare ñëpp la boole, ñëpp la boole, amul xaj ak seen. Engagé dafa baax ba pare yaru. Xale yi yaru leen, bu ngeen yaroo rek mag ñi daal di leen xëcc rek ngeen daal di ànd ak ñoom. Waaye xale bu ci yaruwul tamit doo yeey say guróoy ngaay de. Waaye dama ne xale ba nga ndax nit ku baax mooy xam ñu baax. Fi mu nekk nii engagé ñëpp a ko jox bopp, ndax lan? Dafa yaru, ci yaru gi, ci dal gi, ci teey gi, waaye ci correct gi, ci set gi, ci mën a sañse gi, waaye ci respecté gi ñëpp. Engagé am na respect, am na réciproque, ba pare ñëpp la boole, ñëpp la boole, amul xaj ak seen. Engagé dafa baax ba pare yaru. Xale yi yaru leen, bu ngeen yaroo rek mag ñi daal di leen xëcc rek ngeen daal di ànd ak ñoom. Waaye xale bu ci yaruwul tamit doo yeey say guróoy ngaay de. Waaye dama ne xale ba nga xamante ne moom la ñu ëmbal, kan moo ko ëmbal? Jaaykatu yére bi. Waa dama ne kooku kan la? Xale yi toog leen seen pooju ndey yi mën a am li Zeyna Ndour mi am. Toog leen seen pooju ndey yi. Nee naa la école éducation de base baa nga kër Viviane. Dangay dem fëgg sone Massiré Issa Dieye ubbil la, nga ne ko damaa bëgg ni nga yaree sa doom yi ba ñu yem ci sa pegg laa bëgg nga wax ma ma yaree ko samay doom. Mu daal di la koy wax rek, nga daal di koy yaree sa ay doom. Waaye xale yaa ngi wow bët, ñeme bëgg góor. Fi mu nekk nii école tëj na, ñuy dem géej di sangu ci piscine yeeg xale yu góor yi di leen làmbaatu ak di leen luqati ak di leen def yëf, te seen ndey yi lijjanti wuñu leen, ndax ñoom ñu ngay daw ab dërëm. Góor ñi dañoo ñàkk jom, liggéeyatuñu. Jigéen ñaay liggéey di def ci njaboot gi, amatuñu jotu toppatoo xale yi. Dem leen ngeen demander permission éducation de base ba mu nga ca kër Viviane, ngeen xool ko rek, laaj ko nu mu yaree Zeyna Ndour ak Philippe rek, mu wax leen ko ngeen yaree ko seen doom yi. Ndax nee naa la xale yi dañoo toog seen pegg. Moo tax nee naa la loo ci gis Zeyna Ndour meilleur amem baa ngay fëlfëlaaley sànneeku doon mannequin bu am jom. Kan? Alioune Fall, ñu naan ko Alioune Badara Fall. Nee naa la Alioune Badara Fall, ñu naan ko Alioune Fall. Alioune Fall, man sa première fan ndombo van maa ngi nii. Li ngay def neex na, am nga ci fulla ak fayda ak personnalité ak dignité. Nee naa la doxalal ba kenn laal la. Fi réew mi toll yaa ko téye nii, yaa ngi posté ay vidéo yu amul fenn. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaanaa, nee naa la du ko am. Bu leen fàttee seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex. Bu ngeen fàttee ñëw Le Soleil rek añ si seeni gambas, crevette, calamar, poulet, poulet frite, poulet yaasa, brochette de la dorade, coof. Waaye nee naa la Cameroun langu sigal, ngeen jàkkaarloog dexu maam sangi rek chez Adams Le Soleil, ñu leen koy servi rek, ngeen di lekk muy neex, brise bi di leen dugg, ndax tàngaay lañ nekk fi mu nekk nii. Maam Yàlla ji tawagul, xol yee bon tàng, koo ciy waxal muy fuñ-fuñi di jaay xol bu tàng, crise de jalousie di leen bëgg a rey, di ngeen dee nag. Lépp Yàlla la. Ku ànd ak borom bët bu rëy bii, looy tiit, looy ragal? Doxalal ba kenn laal la. Doy na waar.